Li ci yéenekaay yi, Mamadou Mouhamed Ndiaye lañ ci àndal.
Jërë ngeen jëf. Coronavirus baa ngi mel ni fitu gumbër sànni ci réew mi. Soleil national nañu rawatina ci week-end bi ñu génn, mu di démb ak bërki démb. Ubbil yéenekaay bi, li corona ci samedi ji ak ci dimanche bi, journal bi nee nañu bu ñu leen boolee ñi ngi toll ci 3000 doomi aadama ak 88, 11 doomi aadama ak benn feebar bi faat na leen ak 10 cas garaaw ak benn, lépp ci week-end bi. Vox Populi nañu scénario catastrophe, cas Covid 19 yëg ni ñu tasaaroo ci réew mi jéggi nañu dayoo, 1366 cas ak 5 décès ci samedi ji, 1722 cas ak 6 décès ci dimanche ji. Journal L'Info nañu suñum réew di Sénégal mi ngi cogandaay ci tooke lu mag nekk coronavirus yi nga xam ne bés bu Yàlla sàkk dañu leen doon wàññi, yëf ya dafa gën di yokku di dem. Yéenekaay bi di ko misaal ne bu fekkonte ne bés bu nekk benn cas la ñuy wàññi, léegi ñoo ngi ci juróom. Cas garaaw it bu doon benn la ñuy am për bés, léegi ñoo ngi ci ñaar. Ci juróom benn région la ñu doon dégg wopp ji, waaye léegi ñoo ngi koy dégg ci 12 région. Yaara ngi yoo xam ne L'Observateur ne nañu bu ñu àndee du jur jàmm, mu di coronavirus bi ak sibbiru bi. Professeur Daouda Ndiaye bokk ci comité scientifique bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru di ñu wax ci L'Observateur ne ñaar yi, mu di Covid 19 bi ak paludisme bi, bu ñu dajee ci doomu aadama musiba am. Professeur Daouda Ndiaye yamu ca, ne moom directeur Centre africain d'excellence sur la génomique des maladies infectieuses, chef service laboratoire parasitologie ak mycologie bu CHU Dantec bu Ndakaaru, nee na spécialiste yu bari li leen ëlëm jamono ji moo di mbas mi mi ngi fi ak troisième vague bu wex xat, ñu jëm ci nawet. Ku ne nawet ne am ndox, ku wax am ndox wax ay yoo waxit sibiru, te sibiru bi moom rek at mu Yàlla sàkk dina faat ci Afrique ak ci sud du Sahara lu mat 400 000 nit, rawatina jigéen ñu wérul yi ak xale yi amagul 5 at. Professeur Daouda Ndiaye ne bu ñuy lijjanti loolee sotteegul, mbas mi ak troisième vague bi ñëw dooleeku ci kuye bu am ci jaaxle. Sud Quotidien nañu jaaxle gi dëgg mi ngi war a jëm ci Tabaski gii ñu jëm, nekkaay yi ñoo ngi gën di yokk bés bu Yàlla sàkk. Li muy wund moo di ñoo ngi jëm ci Tabaski goo xam ne lu ne mën na caa xew, Tabaski à haut risque. Noonee la ko Sud Quotidien bindee ci xëtamu njëkk, boole ko nag ak i kàddu yu mu nangoo ci docteur Mame Thierno Dieng, directeur général bu hôpital principal. Keroog dimanche ci émission Grand Jury bu rajo Futurs Médias fa la waxee ne li gën te ñu koy digal ñëpp moo di ñu moytu déplacement yi, rawatina di jóge Ndakaaru di dem ci région yi. Le Quotidien nañu matuwaay yi ñu jëloon ngir moytu lawal woppi coronavirus ji, matuwaay yu ca bari dellusiwaat nañu, donte journal bi mi ngi ñuy xibaar ne masque wu gi moom mësee su ko fee jëlee. Li waral ba kilifay réew mi dellu ca dogal ñu jëloon, Le Quotidien nee nañu bokk na ci relâchement dig bàyyiliku gu ñu nimmiku ci askan wi. La Sénégal nañu organisation société civile gi ci réew mi nee nañu yàcc ak yasar gi gouvernement bi wane ci troisième vague gi bëgg koo nekkee, ñoom duñu toog di ko seetaan. Moo tax taxawal nañu ab task force ngir seet nu ñu mën a indee tontu lu wér ci troisième vague gi ne jasar ci kaw nit ñi. Tribune nañu variant delta bi ak wàlle gu gaaw gi muy wàlle ak Tabaski gii ñu jëm tax na daanaka fii ci réew mi ñu ci bari ku ci toog ci nen du toj. Docteur Ousseynou Badiane mi jiite programme élargi de vaccination moo xëy toog ci xët mu njëkk Source A, mi ngi waxtaan ak ñoom ci li tax ba cas coronavirus yi bari ci réew mi, ñàkk yi di vaccin yi ak ni ñu manqué ci réew mi, ba ci variant delta bi ñuy wax ne ay ñàkk mënul ci moom lu bari. Docteur Ousseynou Badiane nee na bu njëkk ba bi ñuy wax askan wi ngir ñu dem ñàkku ji, ñu bari ci ñoom dañ doon day naagal. Léegi nag ñépp a bëgg a ñàkku, te malheureusement fa ñu ko yittewoo fa la ñàkk yi ñàkkee. Docteur Badiane ne waaye njoxtu mën na cee rafet, ndax fii ki fan war nañoo jot ay vaccin Sinopharm ak yu Johnson Johnson ngir wéyal vaccination gi.